25 personnes. Weer bu deewee dañuy jënd ceeb, jënd dëwlin, jënd lii. Moo tax gis nga fii koo gis amul yenn yi ah.
Bu ko kër bàyyee rek dina tabax. Bu ngeen gis nit mu yàgg Europe, peut-être investir u Sénégal, ngeen naan waa kii at yim def lu tax investirul. Yow chaque fin du mois nga war a mën a yore famille lëmb, fay courant, fay ndox, ñenn ñi amul kër fay location ak salaire Europe yi. Waa léegi kooku bu toogee amul kër ngeen koy xas, waa diw de moo tabax lii, diw de am na immeuble, yow lan moo tax demoo ni moom? Gis nga nit ñi boo leen toppee à la fin da ngay manqué. Man de sama dund bopp, man de sama doom yii ñoo ma yor, nday dee na, bàyyi dee na, te ñi ma bokkal sonaluñu ma. Su ma leen mayee it's ok, ñoom kenn duma ci woo ñaan ma, parce que ku ca nekk yaa nga ca la nga war a nekk. Man sama rakk bu jigéen place ba sama yaay bàyyi woon fa lay xëy ba tey, heure bu xëyee xëy na mësumaa xam soxlaam. Sama mag bu jigéen ay musóoram lay defar di jaay nekk ci boppam, mësumaa xam soxlaam. Man lay neex ma xool geste xam ne lii maa ko war a def, ñoom laa bokkal te dama koy def, ma def ko, mais xaw ma seen soxla. Mais yéen ñi nga xam ne tam da ngeen nekk Sénégal, ngeen am ay mbokk ñu tukki, arrêté leen, parce que tey sa grand frère mënta nekk Europe, yow nga na far fos da ngay dem Europe. Boo doon def menuisier métallique arrêté ko, parce que nee nga tukki ngay xaar. Courant sax boo ko waree jënd, am na ñoo xam dañuy couper seen courant kër, parce que lu tax seen frère a ngi Europe, moom moo war a jënd courant bi. Fii am na ñoo xam dañ leen di woo naan la jëndal ma oyofal xaw ma yokkute. Man am naa ko ma toogal seen waa kër woo ko ne ko oyofal bi jeex na. Am na barki Seydina Muhammad woo ko ne ko kar ñu ne ko kër gi amul courant, yokkatal bi jeex na, xaw ma nu mu tudd, moo nekk compteur yooyu noonu ñu dugal courant yi.
Mooy woyofal, woyofal la tudd.
Woyofal.
Nu mu tudd? Yokkute. Man xam nga compteur yooyu bàyyi ma ko, man compteur yooyu nga xam ne boo fayul dañ koy déjjati.
Muy Tata Rox, woyofal la tudd.
Compteur yooyu laa bàyyi woon Sénégal, yooyu nga xam ne boo fayul dañ koy déjjati. Am naa ko ma xam ne kooku dañoo kooku ah ñaari yoon ñett ñu déjjati compteur. Xanaa xamoo leen waa Sénélec dañ daan déjjati ay compteur, dañ daan jël compteur jàmbur yi di ko déjjati, même ndox sax dañ doon jël. Xaaral ma tëj sama micro.
Ñu ngi koy def normal, woyofal bi la.
Léegi li gën a bon la ñuy def léegi. Léegi dañ lay bàyyi foofu compteur bi.
Rey naa ba bëgg a dee mais Rox des fois ah.
Barki Yàlla dañ daan déjjati ay compteur, boo fayul nii dañuy déjjati sa compteur yóbbu ko.
Rox des fois. Waaw, mais c'est vrai.
Ba léegi dañ koy def.
Yow Tata Rox.
Mais kaay ma wax la.
Non, defatuñ ko de Jula.
Côté Voyage yi am na famille yoo xamante ne am na ñoo xamante ne dañuy investir ci kii gën a mag ci famille bi. Am na mère yoo xamante ne dañ doon teggi seen ay natt di ko jox seen ay doom, mais bu demee ñàkk jom, des fois ça fait défaut quand même. Ça veut pas dire que ne nag moom nit kii nekk Sénégal day xaar kii nekk Europe, déedéet, mais kii nekk Europe bu ñàkkee jom te si moom lañ investir aussi, ça devient compliqué aussi des fois. Côté boobu moom laal ko nga xool.
Waaw, Dakar Musique Sénégal aka ñoo ñàkkes barki sëñ Touba, dañ daan dijjati compteur yi di yóbbu, soo fayee ñu indiwaat compteur bi monté waat ko.
Tata Rox, maa ngi lay nuyu.
Gulu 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 gulu, c'est déjjati compteur paquet yóbbu, doo am courant, doo gis sa compteur. Dakar Musique Sénégal maa ngi lay nuye Mama Africana waa kii.
Rox, namm naa la.
Vraiment kuluna laa seen noonu ci suuf, kuluna bu mag bi Dakar Sénégal ñëwal.
Man de dama doon wax rek par rapport xanaa man ñun ba ñu nekkee xale, waa ji li ko dal amoon na suñu benn waa classe, ñun xamuñu ko woon, dafa mënoon jàng, ndekete autiste la. Man ba ma tukkee ba màgg ba nekk dëkk yi laay soog a xam lan mooy autisme. Il était super intelligent de, mais dafa doon nekk tout le temps à l'écart. Ñun nag on n'arrivait pas à le comprendre, dañ ko doon balak chaque fois. Bu ñëwee solo du solo comme ñun, du lekk comme ñun, du xalaat mukk comme ñun, mais da doon jàng-jàng. Nañ ci def attention. Sénégal bëri nay autiste de, fees na fa del del del, mais xamuñu autisme. Léegi nag ñoom da ngay ñëw ñu jàpp la, marginalisé la, teg la dof bu ndaw, di la kekkantoo, di la nekk nga gën di con, nga gën di con. Ma après bu ma màggaatee, bu ma toogaatee di réfléchir, ma ne sama benn kii, sama benn collègue, man ba ma nekkee xale amoon na autisme, xamoon, mënoon na jàng, aayoon na lépp na, mais il était très bizarre. Léegi nag malheur bi mu amoon mooy dafa juddoo Pikine, nekk école sud, ñu xëy di ko kekkantoo. Wóor na Yàlla, man ba léegi su ma koy xalaataat, j'ai mal au cœur. Dama naan lii ma doon def nii yëf du yëfu nit. Bu dee nekk ngeen ak nit mu muus te yaa yenn kii rek, bu dee ngir Yàlla bàyyi leen ko xel.
Jarul ngeen koy topp ba mu sës.
Max maa
Loolu rek laa amoon li may wax.
Yow da Dakar Musique Sénégal.
Waaw.
Autisme Sénégal, ñoom xamuñu autiste de ñoom.
Dañ ko xam.
Dañuy gis koo xam ne day am autiste, ñu naan dafa am ay rab. Ñoom xamuñu autiste.
Voilà, dañuy wax autisme, autisme moom man mi sax mu nekkee xale xaw ma ko woon.
Dakar xanaa ci train nga nekk Dakar musique. Ci train wala ci la.
Dakar de ci train la Waaye dafa bëgg kaa yee tax fi mu toll nii fa mu jëm sax du ko eggali. Damaa sonn ab africana siifal sama xarit bi mama naa Canada.
Naa ba bëgg a dee, loolu laa doon wax.
Salaamaaleykum.
Africana, nuyu naa la. Yow xam nga kii may ma rek ma siif lii.
Nuyu naa ñëpp.
Xam nga yow autisme ba mu njëkk bu
Waa d'accord.
Borom Gatineau.
njëkk ba yow bu njëkk ba gars yi xamuñu ko woon Sénégal. Léegi lañ commencé di découvrir yooyu maladie, mais amoon na fa te xale ya fa nekkoon yëpp gars yi dañ leen doon naan dafa dof wala dafa am comportement bizarre. Xale yi léegi dañuy isolé wu. Léegi heureusement que ak internet bi nii ñu ci bëri léegi ñu ngi jéem a di ñu ngi découvrir yenn maladie yi ba di ko gis. Loolu tamit alhamdulilah. Africana ñëwal.
Doguma la de, Yàlla bu la Yàlla dog. Xam nga moo nekk mongol yooyu noonu ah. Am na benn paa boo xam ne daa mosoon na romb suñu koñ benn mongol naan ko demal yow ci sa njaboot ga. Paa bi nee na sëriñ la de, naan ko demal sa njaboot gi nga bàyyi, demal, yaa ngi bàyyi sa njaboot gi. Mu naan ñu naan waa paa bi lan lay wax? Paa bi naan kii de daa bàyyi njabootam ñëw fii di xale xalelu. Yow da ngay gis loolu rek, koo xam ne dafa feebar nga naan ko dangaa bàyyi sa njaboot ñëw fii ngay xale xalelu. Paa bi naan sëriñ la di def ay muslaay naan ko demal ci sa njaboot ga, dangaa bàyyi sa njaboot gi nga ñëw fii di xale xalelu. Yaa ngi dégg kooku ne ŋàmm rek di ko xool. Paa bi gëmloo nit ñi ne kii maanaam genre yi booy saw la lay dugg, ngelaw lay doon, ah ay mag lañ dañuy bàyyi seen njaboot ga fële. Yooyu boo leen ko waxee tuuti rek après dañuy dem. Yaa ngi dégg bu ñu gaañoo ñu naan non non daa dellu ca njabootam ga. Yaa ngi dégg yooyu lañ ñu gëmloo ñun. Ñun tey jii da ngay gis autiste koo xamante ne daa autiste ñu naan la kii tubaarikàlla bi ngay saw la ci mbedd, booy saw mbedd. Man moos bu doon saw mbedd day joxe doomu autiste, kon waxuma la autiste waaye kon samay autiste a ngi rangaloo, parce que man fu ma tubaarikàlla ma doon aj samay sër nii normal ma fekk ma jog.
Rox wax nga dëgg de, maa ngi fàttaliku boo daan Boo amee doom nii am mu am benn malformation, bu am benn déformation ni malformation dañ la naan delloo ko.
Bàyyi ma. Moo yooyu lañ lay wax. Yooyu lañ lay wax di naan la saw mbedd, naan la ngelaw da lay dugg, ngelaw loolu mooy jur ay autisme. Kon de man samay man mi nga xam ne doon baali sax ba génn du ma egg sax suñu kër, damay aj zipp bi rek normal.
Naan la demal delloo ko, teg ko ca tefes ga wala teg ko ci suuf. Naan la dellool xale bi, demal teg ko ca wetu tefes ga wala nga teg ko ci taatu garab ba.
Yooyu lañ lay gëmloo doomu autiste, ñu naan la daa ñëw gane seeg, demal na naan la des fois gis benn paa yor ay biteel naan ko dellu ci sa njaboot ga, demal. Léegi nag tombe waral ay gaaf bu kooku gaañoo ñu naan mu naan xoolal maa ko dàq. Dama ne yooyu la ñu gëmloo affaire dof yooyu, te xamuñu ne autiste des fois xam nga lan moo koy indi, nga nekk magal nii comme ça nga am benn âge bi, parce que dafa am âge boo xam ne ci nga war a am doom, mais boo amee ay 47 46 ans yooyu boo ci accouché mënoo am doom bu normal. Doom bi mën naa retard wala mu nekk doom yooyu nga xam ne dañuy yéex wala ñuy yéex a wax wala ñuy genre truc yooyu. Fii dañ koy détecter bu fekkee da nga ëmb autisme wala nga ëmb maanaam handicap kii bi behind genre truc yooyu dañ koy teel a détecter. Léegi nag soit que dalay neex nga bàyyi ko, soit que dalay neex am na ñoo xam ne dañ koy yàq, parce que fii boo ko ëmbee dañ koy détecter, dañ lay wax ne la lii bu juddoo autiste lay doon. Waaw, kon continuer leen ma ñëw ma ubbi kii.
Africana ñëwal.
Waaw, mama naa Canada.
Ak naqar gu bari ci ëmb gi
Namu naa leen, na ngeen def?
Waa Mama naa Canada.
Ñoo ngi fii ci loolu ne.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, xay trop sa nuyu naa la.
Fay nañ la borom boutique bu mag ba ca Gatineau, tubaarikàlla macha allah.
Déggal déggal loolu. Ah, man sax si li ndox si doon njëkk a wax loolu laa bëggoon a wax, mais si autisme yi man mi am naa sama benn comme genre sama doom bi, sama troisième doom, moom dafa yéex a wax, mu ngi waxee à l'âge de 4 ans. Mais ba bañ defee yooyu yëpp, mais am na autisme, intelligent na, mais moom dafa retard. Musu ñoo dem Sénégal, mais bañ demee Sénégal ñu bëri dañ doon wax kii dafa muuma, kii dafa def lii, kii dafa def laa, kii dafa def lii, parce que moom tey bu ñëwee mën na ñëw toog di la xool di la xool. Dafa am autisme, mais pas autisme bu très sévère boobu noonu. Mais le fait que nit ñi dañuy xool di juger sa doom, ngay dégg ay baati ginnaaw yoo xam ne duñu comprendre, mel ni yow comme genre Yàlla yow daal yow nit nga boo xam ne waroo jur benn doom boo xam ne dafa am benn faible, benn défaut wala dara. Man bu nit ñëwee ne ma yow sa doom bi daa muuma de, moom ba mu ak 4 ans waxul, Ba lii waxul, ma ne ko man maay kan ba duma am doom bu muuma? Su ma Yàlla mayoon doomu lafañ, dama koy jël. Ku ma Yàlla may ma jël.
Waaw.
Man maay kan? Léegi ñu muuma wala ñu lafañ ñooñu, man dama leen a gëm ba mënuma koo jur.
Wallaay yow.
Mooy jugement yoo xam ne Sénégal duñu xam yow nit ki, yow lan lay def si nit ki, mais ñoom dañuy wax rek pour wax.
Ba pare autiste nag noonu nag la ñu yeewoo, am dañoo intelligent.
Dañuy Dañoo yeewu. Dañoo yeewu.
Duñu wax de, duñu wax, seen réaction lañ yor, mais dañoo yeewu.
Dañoo yeewu. Man sama doom bi dafa am retard da wax école bi tamit, bonjour, dafay am ku koy aider si école am parce que dafa retard par rapport ak yeneen yi.
Wallaay.
Mais man ça me fait rien, mais le fait que nit ñi di wax si loolu, man dama naan nit ñi, est-ce que ñoom ay nit lañ? Le fait que nit am défaut nga ñëw ka commencé di wax sa doom bi lii, sa lii laa, sa lii laa, sa kii bi, ah, sa doom bi dañ lay woo téléphone: "Allo, waa sa doom bi waxagul?"
Ñoo bon de.
Ma ne leen déedéet. Sa doom bi defagul lii, moom dugg na école, mbaa école bi moom dina sa mën a wax. Léegi le fait que yow nga laajte loolu, ban njëriñ la lay amal? Ban njëriñ? Mooy yow dañ lay bëgg di blessé.
Dañ ko
Mais man loolu, comme nit ñi dañoo war a am fulla ak mature boo xam ne man ba ma waxee loolu, dama naan man maay kan ba duma am doom muuma? Wala Yàlla daf maa jox benn légitime boo xam ne man daal doomu ñi sama doom yëpp a war a correct, mu ma ko Yàlla mayee dama koy jël. Ma gis nga nit da ngay am fulla. Gis nga dëkk bi, monde bu ñu nekk, boo amul fulla mënoo fee dund tranquillement ak li nga bëgg. Il faut que nga am fulla, am ku la wax loo xam ne da lay teree añ, nga wax ko loo xam ne da lay teree reer. Waaw, da koy teree reer.
Wallaay.
Il faut que nga am fulla daal pour mën a dund.
Yàlla Ba pare Yàlla sax, gis nga doom am na doom yoo xam ne sax billaahi ay autiste lañ, mais dañuy ñëw ànd ak wërsëg boo xam ne dañuy ñëw sax yow nga développé, nga gis changement. Xale daal kenn du juger xale. Xale daal képp ku koy juger wéroo bopp, parce que xale indiwul boppam. Même doom, même Yàlla doom jum la jox danga koy téye, moo xam puune la, moo xam handicapé la, moo xam ak boppam. Mais dañuy commencer naan laay sarabu maam yi de moom moo wàcc ci ndeysaan ci sa sët yi. Sénégal dañ naan ndeysaan rab yi téye tànk yi, il faut nga dem nga tuural ko. Yooyu lañ lay wax, yooyu moom lañ lay dofloo, ngeen di gën a dofloo seen doom. Yàlla mooy joxe, bu la Yàlla joxee doom bu handicapé tëyal, bu la joxee doomu autiste tëyal. Yow mi nga xam ne Yàlla dalaa jox doom bu normal, gënoo ki nga xam ne dañ koo jox doomu autiste. Parce que fii dama ne la kër ministre yi sax am na autiste, dama ne la kër président yeeg kër borom milliardaire yi, des fois nga gis milliardaire. Ma sàcc wax leen, xam ngeen ne Beyoncé dafa am ay seex. Est-ce que benn seex bi da ngeen koo mës a teg bët? Yaa ngi dégg? Dama ne la Beyoncé benn seex bi autiste la, moo tax du ko wane, kenn ki rek lay wane. Est-ce que da ngeen a mës a gis rek laa wax Beyoncé mu wane leen beneen doomam bi? Mosoo leen koo gis. Maa seetaan documentaire bi, mosoo leen koo gis, ndax kenn ki autiste la. Ndax dama ne la autiste la. Da ngay gis staru américain yi, ñi nga xam ne ay mag, ay multimilliardaire, dañuy am doomu autiste wala ñu am doomu handicap. Ba pare xoole, dañuy fier, dañ ciy fier, dañ ciy fier. Même sëram bi, jëkkëram boobu noonu mu doon sëyal, kooku am na doomu handicapé. Loolu noonu nekkul rumeur de, loolu c'est confirmé, nekkul rumeur, nekkul rumeur. Ay seex la am bu doon bu wane benn bi kenn mësu koo wane. Dégg naa ci pousse-pousse lay toog, handicap la. Man samay information dafay viral, fépp lay jóge ci àdduna bi. Waaw, tataarement sama rakk ji, maa ngi lay nuyu. Gis nga daal yow daal, mama naa Canada, bu leen lijjanti, bu leen faale, joxoo sa bopp, sangal ba set, dee ko yóbbu ci place yi fay nit di teg doomam, dee fa teg sa doom. Yaa ngi dégg? Lépp loo xam ne xale am na, soo ko amee nga jëndal ko ko, boole ko ci société bi. Xoola, am na ku nekk ci TikTok bi, maam say caam, te muy wax kii te yaa ji naan ko: "Qu'est-ce que tu as fait?" Kii.
Waa, xam naa ko, dama koy suivre.
Nabi, Nabi, qu'est-ce que tu as fait? Mu naan ko: "Restez tranquille maman, Nabi ne s'occupe pas les affaires." Nabi rek laa, Nabi damay xëdd di ko topp suba ba ngoon. Nabi saay-saayal la ko, peeru saay-saay boo xam ne Nabi yaa ji li mu koy wax moo ko gën a comprendre. Waaye Nabi des fois day ruube yaa ji di loolu kenn mësu koo gis. Maam say moomu référence la.
Wallaahi.
Wóor na Yàlla.
Yow xam nga Rox, sénégalais kañ lañ xam sax genre feebar bi? Ci film, benn film Inde, Antara. Li may wax ni 2012 la xaw ma 2013, période boobu. Antara, Antara veut boire de l'eau, Antara veut parler à maman. Ci lañ xam ne feebar bi existe na, sénégalais ci bari.
Dëgg la. Te xoolal Nabi, wax ji école bokku ci, buggul école. Bu ko yaa ji laajee affaire école, da ngay gis noonu la Nabi yeewoo te saay saay noonu. Nabee neex.
Buñ ko waxee waxi école, cantine école ba, Nabi day jëlale di wax ay yeneen wax, mu leer la ne kii li ko yaayam di wax xam na ko. Nabi heure bu ma xëyee dama koy seetaan suba ba ngoon, Nabi rek laa comprendre. Waarema.
Ba pare Nabi noonu la siisee Rox.
Wa daa siis.
Lay bañ.
Nabi ku ñëw yaay ji ne ko ndax dina toog, mu ne ko déedéet, na dem.
Gis nga Rox boobu réponse lu muy gaawee da ko naan non.
Non.
Yeneen yi dina ci jàll naan Nabi veut ça, Nabi veut ça, waaye bu ko nee celui-là veut rester à la maison, non bu direct la koy wax.
Noo la koy wax Nabi yow bu bëggul gan ak bëgg fóonante. Non, c'est Question de bëgg fóonante loolu, maanaam dañ lay bëgg a xam sa odeur pour coller la, parce que ñoom nekkuñu nit ñoo xam ne dañuy dégg, ñoom dañ lay xencu pour coller la, pour mën a xam kan moo toog ci ñoom.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Comprendre de loolu nekkul ay question de fóon, maanaam dañ lay jege pour bëgg a xam kan la. Comprendre nga? Parce que duñu dégg, dañuy kii affection. May Njaay.
Nuyu naa la sama rakk ji.
Yaa ngi ci jàmm? Ana Rema daa wat.
Maa ngi nii. Ko sama rakk ji, nuyu naa leen.
Naa la di sama mag ji.
Maa ngi gën a kontaan ci tim bi, comme li ma lay wax chaque jour rek.
Waaw.
Di l'utile à l'agréable ngay def, dinañ ree ba dagg ba pare jëlee fi njariñ vraiment. Léegi ni dajji nga ma bi nga nee compteur bi ay roqee.
Waaw.
Waa seen dañ ñëwee ba wekki suñu compteur bi ba dem ba ma wëri benn électricien jox ko 1500 mu koleel ma fii yi. Senelec tamit ma ne ko Senelec ñoo mënoon lu bon.
Mais léegi noonu la ñuy def, dañuy denc sax ay compteuru ndox. Ñoo baa doon.
Noonu la ñuy def. Donc man damay ñëw tuuti rek, damay dellu ginnaaw, xam naa ci affaire pression sociale bi ma doon wax sànq, parce que li ngay wax nii dafa mel ni yow démb dangaa nekkoon fi ma yendu. Problème bu mel Problème bu mel noonu laa doon lijjanti.
Asalaamaaleykum.
Waaye yow ana Rema mi?
Mi ngi noonu.
Asalaamaaleykum, yéen a may dégg?
Ma ñu ngi lay dégg.
Ma ne ko problème bu mel problème bu mel noonu laa nekkoon di ko lijjanti. Rox dafa am ñaari doomu ndey yoo xam ne kenn ki dafa
Xaaral xaaral ma fay micro bi ba Régina pare.
Waaw.
Waa kenn ki dafa nekk fii, amul sax këyit. Yàlla moo ma tiim, maa ko lijjantil, utal ko li muy liggéeyee, këyit bi muy liggéeyee. Doomu ndey ji nekk Espagne, am fa plus de 10 ans. Xam nga kooku mun na dem leb xaalis, def lu nekk Sénégal, parce que yor na indéterminé, yàgg na fa. Mais yaay ji teg ko pression boo xamante ne ay diw a ngi tabax fii ak diw defar na fee ñetti néeg ak diw bi mu ñëwee yoonam bi jënd na oto. Xale bu jigéen bi bëgg a dof ci dëkk bi ba ne dafay bàyyi dëkk bi sax ñibbi, toogandoog yaay ji, jàkkaarloog moom, bu yeewoo gis ko. Dafa metti, il faut ñu yërëm xale ñi fi nekk. Nekkul na dangaa nekk Europe rek yow yaa war a def lépp. Ñi nekk Sénégal, li nga wax léegi dafa am solo. Koo nekk àndandoo ngeen nekkandoo Sénégal, ngeen di añ, di reer, di ndékki, boo ko wanee ginnaaw mu ne yow lay xaar, kon dafa feñaak. Moom moo bàyyi dafa feñaak.
Feñaak. Wallaay.
Koo bokkal ngeen di nekk di añandoo, di reerandoo, boo demee loolu war na koo mën a lijjantiwaat. Te boo toogee di xaar ki nekk Europe, ñàkk nga personnalité. Da ni ki nekk di Europe di yeewoo 6 heures du matin di liggéey, noonu nga war a yeewoo 6 heures du matin di liggéey, yor sa ndey. Ku nekk Europe bu yoree ndeyam, ki nekk Sénégal tam war naa mën a yor ndeyam. Wërsëg yi nag yamuñu. Mais ñu dimbaliwaat ñi nekk ci àll bi. Heure bi démb ci problème bu mel noonu laa nekk, Yàlla xam ne ko, di ko lijjanti rox.
Dégg nga.
Damaa mujjee teg maire bi ne ko kii amul kayit, kii dañ ko abal sax kayit, tey mu liggéey, suba du liggéey. Kee am na 10 ans, xam nga ndax dafa dem ci banque leb fa xaalis def ko ci kër, nga bëgg a rey sa doom ji ci àll bi, wax ko li muy dund yëpp. Man ko kii mi ngi bëgg a dof ci dëkk bi. Donc loolu dafa bëri, dafa bëri, mooy indi problème bi yëpp. Waaye nag ku tax pression sociale ku mu tax nga am problème, dangaa ñàkk fayda. Li nga wax léegi rek, lekk ba suur, naan ba màndi, boo ma wooy bu ma amee ma may la, su ma amul ma ne la aw ma. Tal sa bopp, tal sa njaboot, loolu moo fi des. Mais di fay courant boo utilisé wul, di fay ndox boo sangoowul, di joxe dépense boo lekkul, ba pare ñu bëgg la rey, man du ma ko nangu. Man moom du ma ko nangu. Heureusement nag ba daaluma man ñi ma yor, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, comme li nga wax léegi, teguñu ma soxla, man maa yëkkati rek ma maye, kenn teguma soxla. Mais nag am na ñu koy dund, ma xam leen. Donc bi nga koy wax léegi moo tax ma ne xaaral ma contribuer ci, ndax am na lu ma ci xam. Donc maa ngi tëj sama micro.
Dëgg la, sama mag ji, am na solo.
Rama Rama sa sœur.
Carrément.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata Rox, maa ngi leen di nuyu.
Chéri, ci loo nekk? Waa Rema siifal.
Ça va, maa ngi nii.
Xaaral Rema siif, après nga ñëw ami.
Waaw, d'accord, amul problème.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Aleykum salaam.
Waaw, bu ko defee may jaajëfal Ah xaritu Roxu ah.
Sérieux. Sérieux, sérieux laa la wax.
Rox, man mënuma sérieux nag, bàyyi ma rek. Man lii man mënuma sérieux, sama yaram moo sérieux wut ci boppam. Làmmiñ bi ñëw na ko dandu ma. Ah Xadi, ah julaa mu ngi nuyu. di leen ziar.
Rama, yow ni nga rafetee Ndekete ni nga rafetee.
Daa jonga ma de, teint bi set.
Du ndee, kooku du man de.
Ah, gis naa la.
Kooku du man de. Kooku sama benn xarit la.
Yow ndeke da ngaa jonga ma.
Déedéet, du man de, sama benn xarit la moo doon def dem vidéo bi.
Daa jonga ma rek ko jàpp. Moom la de. Réew dala def njool ca kaw
Du man de, sama benn xarit la. Waa ay dalay tooj de.
Da lay tooñ waaw. Rox ma ñëw fan, ma ñëw si fi kii Régina fi mu doon wax, wala ma ñëw ci kii yi, ci doom yi, xale yi nga xam ne dañu am problème. Ñu leen di daw ak yooyu.
Waa ñëwal. Yow foo ñëw baax na, yow siifal rek.
Ah. Ah waaw, comme ni ko sama mag ji waxee rek, xam nga Yàlla moom mooy maye doom bu ne.
Dëgg la.
Waaw, te xam nga am na doom yoo xam ne soo leen ko amee da ngay xam ne lii Yàlla moo la ko jagleel te wërsëg la. Jarul nga koy nëbb, jarul nga koy lii. Tubaab bi nag boo leen toppee comme fii dox sa xam na li may Allemagne yi. Xale bi bu activé wala bu intelligent wee nga nekk africain yow kese ci école bi, dinañ jéem a ne xale bi dafa am problème mu xel. Wala xale bi amul maanaam boo yéexee wax. Man loolu am na ku ma gis koo xamante ne dal na ko fii, doom ji dafa yéex a wax, mu yóbbu ko ci kindergarten. Kindergarten bi mu nekk lan lañ ko ne ko non, xale bi wérul, foog nga yóbbu ko ñu xool ko psychologue, dugg na fi génn fi, sonal yaay ji, sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko ba yaay ji dafa xàddi woon. Maa ko ne bul xàddi, xale bi dara dalu ko. Ñoom ñooy wax seeni wax rek. Boo leen toppee na tubaab, parce que Yàlla xale bi bu yéexee wax ñoom xamuñu loolu. Ñoom xale bi bu yéexee wax tubaab bi xamuñu loolu. Xale bi su bëggee su teel a wax ñoom xamuñu loolu. Xale bi su activé ñoom xamuñu loolu. Ñoom lu ñu gis xale bi ëppalee ko rek yeneen moromam yi rek dañ naan xale bi wérut. Léegi nag yéen soo leen toppee ci côté boobu danga naan sa doom dafa doof, ngeen baal ma ci wax bi, wala sa doom dafa wérul, wala ay rab moo ko jàpp. Ak Sénégal nag moom boo fa yóbboo sa doom mu am problème boobu dañ naan xale bi dafa amee ay rab ak sa rab yee ko topp ak xale bi dafa lii wa xale bi dafa naan. Non non non, lépp loo gis temps la, te xale boo ko yore da ngay dem ak moom ak temps ak patience, parce que boo amul patience si genre xale yooyu noonu da ngay yow da nga xale bi doo ko mën a dimbali, parce que xale yooyu dañuy soxla affection, soxla patience si seen wax, parce que dafay yéex, parce que xale bu nekk ak ni muy demee. Am na xale yoo xamante ne mën nañ am 7 mois dañuy dox seen soxla, am na xale yoo xam mën nañ am 2 ans wala 1 an et demi soog a dox. Léegi nag soo amul patience nga topp tubaab bi lañ lay wax, danga naan xale bi wérul wala xale bi nangam nangam. Non non, ànd leen patience. Yàlla nag ak doom bu nekk nam la koy joxee, nam la koy joxee, bul ci am complexe, bul ci rëy, bul ci dem def dara. Su nekkee nag yaa ngi ci Europe gi, toppal ay kii psychologue, yóbbu ko foofu fa ñuy jàngee wax dañ lañ fay yóbbu ak leneen ak leneen ak leneen yoo xamante dañ naan la demal fii, demal fii, yóbbu ko si spécialiste. Am na kindergarten yoo xamante ne mooy jardin d'enfants yi spécial. Rox xam na li may wax, pour genre xale yooyu la yu yéex a wax yi.
Forderung.
Merci beaucoup. Yu yéex a wax yi. Léegi nag su ko defee da ngay topp yow say rendez-vous, bul topp ne nit ñi ñu ngi lay wax naan la non dara dalu ko, tubaab bi dañoo raciste nangam. Non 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 non, yóbbu ko nga jàppale sa doom parce que ëllëg si bi la. Man gis naa fii ñu bari ñoo xamante ne seen doom bi dañuy am problème, dañ naan non dafa yéex a wax, dafa lii, après na xale bi day dem ba ëpp loxo. Am na si xale yoo xamante ne comme Rox ni nga ko waxee sax dañuy muus de, xam nañ bu baax liñ leen wax. Des fois ñoo koy tay taylu, des fois reewande bu ëpp moo leen koy téye. Moo leen koy téye. Yaa ngi dégg? Léegi nag su ko defee da ngeen di concentré wu si xale yi, si seen doom yi nga xamante ne dañoo yéex a wax bàyyi.
Mais nag am na ñoo xam ne vraiment des fois seen doom yi day feebar, mais ñoom duñ ko nangu. Kon Fatima Tanya
Moom laa la wax sànq, duñ ko nangu. Soo leen ko waxee ne ko xale bi yóbbu.
dañuy feebar te duñ ko nangu.
Man am na sama benn copine boo xamante ne copine am xale bi noonu la mel, mu ne ko yóbbul xale bi kii ma gis ni yóbbu ko parce que affaire am yi mooy loolu, yóbbu ko, mu ne ko non dara dalu ko, dara dalu ko. Léegi dafa toogaat ay presque 2 ans instant mu ngi ko naan waaw man kay xam naa li nga wax laay mujjee def, fekk c'est trop tard, dina gën a yéex.
Das ist keine 1 Euro.
Dina gën a yéex. Yaa ngi comprendre? Noonu la ba pare mooy loolu daal. Yaa ngi comprendre? Dee leen veiller daal si yooyu daal, xam nga bañ a am complexe. Man kay xam ay non dama am complexe wala sama doom nii wala naa, non non, day koy yóbbu ci xale yi muy fo, parce que loolu xam nga si ça dépend, mën na nekk ci kii wam la am kenn mënu fee wax wax bu yegg acca.
Njaboot bi ci lañ bokk.
Dafa lakkale de. Yaa ngi dégg? Mooy loolu daal, jarul am complexe wala naan ay xam nga di déglu ay nit ñu naan la xale bi wérul rek, ay raba ko jàpp ak ay dugg na fi génn na fi, parce que boo leen leen dégloo sénégalais yi, boo leen leen déglu ay rab ak ay lii ak ay dugg na fi si xale boo xamante ne dara dara ay ndëppal ko yóbbu ñu samp ko xale bi dafa am waaw.
Ay cuuraayu xasaw lañ lay jox. Ay cuuraayu xasaw, ay fas Ay fas yu xasaw sax.
Merci beaucoup. Ngay jox ko sa doom. Merci. Nga jox ko sa doom wala ñu naan la jëlal lii suuroo ko xale bi ay rab la ay dugg na fi génn.
Ay fas yu xasaw, ay ñaan yu xasaw yoo xam ne boo ko sa songee day mel ni medd.
Merci beaucoup. Bàyyi surtout loolu, yóbbul bu fekkee yaa ngi ci Europe bi, yóbbu ko ci spécialiste yi. Yaa ngi dégg, ñu xoolal la sa doom, ñoom dinañ xam li ci ba comme fii bu sa doom juddoo. Yaa ngi dégg, ñi nekk Europe xaw ma nag ñeneen beneen côté, mais fii Allemagne man laay wax parce que Allemagne laa nekk, fii laa xam, Fii xale bi yuur yi dañ koy scanner, yax yi, pooj yi dañ koy scanner, lépp dañ koy scanner. Xale bi problème bu mu munti am, sànq rox mu ngi ko doon wax, bu mu munti am dañ la koy teel a wax. Même soo ëmbee ci sa biir ëmb dañ la koy wax. Bu xale bi naree judd nar a nekk behindat, behindat mooy genre comme mongol wala mongol raté, waaw, wala genre yooyu dañ la koy wax. Léegi nag su ko defee ñoom dañ lay wax ne la ah ñun de madame sa doom ah moom bu juddoo dina nekk behindat de, li ñu gis foog ñu xool, ñu testé, ñu xool ndoxu xale bi fi mu nekk si ndox bi, poche d'eau bi, ñoom foofu la ñuy jéem a retirer ndox wala ñu jéem a retirer dara ci xale bi pour jéem a xool def test, c'est sûr. Léegi nag bu ñu defee test boobu nag xool ne xale bi bu juddoo dina nekk behindat.
Waaye Wuyu ma vraiment, parfois ñu fen de. Wax nañ ko sama benn xarit de. Wax nañ ko sama benn xarit, kooku ne amul problème na juddu.
Ah bon?
Waaye ba mu juddoo xale ba de mu nga ne doxi soxlaam, gën a yeewu, gën maa yeewu, gën a yeewu keneen ak keneen, lu jotul dërëm jot ko.
Ah mais Waaw, loolu tamit des fois dina am, mais Allemagne Ñoom dinañ ko jël.
Des fois tam ñu def erreur.
Yaa ngi dégg? Des fois dañ la koy lii yow daal ah.
Dëggale.
Yàlla baax.
Dëgg la de. Non mais
Mooy loolu daal, yéen daal gën leen veillé ci seen doom yi, xam nga, gën a lii daal, gën a daal toppatoo xale yi, ay naan dafa yéex a wax ak dafa feebar ak topp nit ñi naan sa doom bi wérut ak waaw nii ngam naan di ko lii. Non non non, sa doom même bu wërul sax yow waxal si boppam bi li comme Rox yaa ngi ko doon mooy kooku noonu nekk France, mooy femme boobu tam ko naan Nabi maman À l'école tu fais quoi?
Waa.
Mu ne ko maman Nabi sage, Nabi reste tranquille.
Nabi elle ne Le problème des gens Nabi, waaye Nabi bu gan ñëwee bu ko na toog ñu ne na gan gi ñibbi.
Nabi nangam. Merci. Merci. Nabi ne provoque pas. Merci. Xale bi da nga jëpp seen doom yi dëgg, maanaam di dëggal seen nopp yi, di leen jox confiance.
Nabi day yàq nit ñi.
Xale da nga koy jox confiance, dalay leen ne kii mënul lii sax, mais wan ko ne ko yow mën nga ko, tu peux le faire, jox ko confiance parce que Europe lañ nekk. Europe bokkul ak Afrique. Afrique seen yoon newu ci, da ngay ñëw salaamaaleykum fooy si ñu ne la acca demal ca table yaa ngoone ba, acca demal ca teere ba, demal football sànni xale bi, ñoom seen yoon newu ci. Mais xale boo ko yoree ci Europe gii, surtout ñun africain yi nga xamante ne tubaab bi moom mooy loolu, moom sa doom bu muusee ci école bi sax day naa la xale bi muusut, wala ñu ne xale bi dafa sot, wala ñu ne xale bi du toog. Yaa ngi dégg yow roxu aasi mi barki dem yow classe ba dañ la fay yóbbu pour ngay jàngale wala da nga fa yóbbu pour di jàngal sa bopp? Mu ne ma dama faa dem pour di jàng. Ma ne ko lan moo ci sa yoon yow élèves yi nga leen di corriger naan ko nii du nii, nii nee la, lan moo ci sa yoon? Mu ne ma dama leen doon dimbali. Ma ne ko maa ngi xaar yow aasi ba nga nekkati ci classe bi di dimbali kuy que ce soit, li ma la sant def ko. Lan laa la sant? Mu ne ma su ma demee école ba naa jàng. Fu mu ne nii récitation laa ko defal. Kaay mu ñëw, kaay mu ñëw. Ma ne ko lan laa la wax? Kaay mu ñëw. Ma tey lan laa la wax? Mu ne ma ah su ma demee école ba ma toog. Ma ne ko ak lan? Mu ne ma réglé toog sama problème. Ma ne ko merci beaucoup, lii laa am lu ma lay wax. Parce que su ko continuer woowuñu la, su ko continuer dañuy sosal xale bi, parce que tubaab bi ñoo mel noonu, du ñu bàyyi dara. Moo tax daal veillé leen si seen doom yi, xam nga. Bàyyi Sénégal ay dafa amee rab ay dafa lii ak waaw mooy loolu. Léegi ma bàyyi keneen mu wax ndax damaa bëri wax, dama sérieux ma léegi ma def fi yëfu dof.
Dëgg la de. Waaw.
Sama rab yi baaxul.
Non mais li ngay wax am na solo, yaa ngi ci thème bu am sens. Amina Sakho siifal. Amina.
Fexe ba sama micro bi.
Amina.
Ça va?
Bien.
Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp di leen bége. Dama duggoon ci live bi tombeek faat foofu non.
Fay.
Mun naa ñëwaat ci femme bu yaayam abandonné woon.
Waa ñëwaatal.
Si mën nga ñëwaat, tapate leen. Non.
Yërmande ci femme bi dafa mel nii sax, xam nga dafa am lu ñu bokk daal, parce que man dama jàpp ne jigéen bu gëmul boppam mooy doxee noonu. Man tey ji je suis femme divorcée de, mais bu ma amee copain nii mu ñëw takk samay doom laa koy.
Ma teel a divorcé, xam nga, mais maa ngi focus ci sama life, di dund sama dund. Waaw, mais góor bu ma xamanteel tak, pour éviter yenn yi rek, dama lay naan carrément am naa ñaari doom. Booy toog nga toog, boo mënul toog nga tàllal, ma tàllal dem xool leneen, xam ne Yàlla jeexul. Mais man dama maanaam supporté ma femme yoo xam ne gëmuñu seen bopp, fieruñu seen bopp. Bu ñu amee copain ñu ngi làkkatu ba war nañ mën a am copain fii sax ñu ne non, musuma marié, musuma am doom, fekk ay fenn neen la. Loolu rafetul te loolu jikko sénégalais la, loolu baaxul. Nit da ngay gëm sa bopp. Boo amoon 10 jëkkër sax ba divorcé, keneen bu ñëwee da nga koy tegal li fi nekk. Bu mënee toog na toog, bu mënul toog na dem. Mais femme bi lu mu wax nii tey daw na yaram, xam nga, amul ku ko taxawu.
Bu ngeen di tapoter live bi rouge, tapoter leen. Ñu koy signalé.
Metti na, waaw, amul ku ko taxawu, affaire yi metti na, xam nga, mu ngi koy dund te loolu mun na nekk ci bopp bi, mun na ko yàqal lu bari tamit encore. Mi ngi noonu, côté boobu laa bëggoon ñëw, xam nga, ne maa ngi koy métti lu tamit, di ko massawu, xam ne di ko xamal ne Yàlla jeexul daal, lépp loo muñ rek day jeex. Mu xam nga mu focus ci life am, ut liggéeyam, bu fekkee day liggéey mu gën a fonk liggéeyam, téye liggéeyam ba keroog Yàlla du ko may jëkkër bu baax mu mun ko yor. Nii noonu. Mais man moom en tout cas copain bu ma munti am, même doonal milliardaire, sama je m'en fous.
Dëgg la.
Boo ñëwee dama lay naan carrément am naa ñaari doom, góor jigéen, ñu ngi nii. May leen am leen leen tonton
Waa waa léegi dama lay laaj waa léegi la waa léegi lan moo tax nit di am doom pour nëbb ko, pour lan? Pour lan?
Non, Loolu xeeblu sa bopp la. Loolu ñàkkal fayda sa bopp la.
Lan moo tax nit di am doom di ko nëbb? Man amoon na fi ay temps fii Man amoon na fi ay temps fii may xuloo, ñu may duulal naan merci beaucoup awa kii, ñu naan waa Roxy dafa am ay ñetti doom xaw ma Sénégal.
Man lu ma munti am samay doom moo ma ko gënal.
Man ma ne leen man dinaa yor samay doom nekk fii Europe, man ñu nekk Sénégal, kon kay ma indi leen fii, man tam ma fayeeku waale tamit.
Billaay.
Waaye kan moo yor say doom Sénégal? Europe gi nga xam ne boo déclaré ay xale, boo leen indee dañ leen di fay, nga di leen bàyyi Sénégal.
Billaay.
C'est que nit ñi tamit dañoo war a bàyyi ku ñu gis nii rek déjà tamit.
Ah, Yàlla
Des fois tamit ñu duulaa fenaale. Am na ñoo xam ne am nañ ay doom Sénégal, mais des fois ñu fenaale, parce que man mii fenal nañ ma ko fii ne man dama am ay doom Sénégal, te man ñaari doom kese laa am, muy ñaari bant yi ma Yàlla jox.
Yooyu la ñuy def.
Ñaar yooyu kese laa am, aw ma ay yeneen doom.
Yooyu la ñuy def.
Sama mag bi am na doom, te man bu ma amoon doom bu doon puune la sax, fu ma mënti nekk si àdduna, sama doom man foofu lay nekk. Man du ma bàyyi sama doom àll. Pour lan?
Billaay, doom alalu Yàlla la sax, doom mën naa màgg ba tekki, njariñ la, njariñ keneen ak keneen.
Non, doom doom alalu Yàlla la.
On sait jamais.
Waroo am sa doom di ko nëbb, parce que góor jarul tax ngay nëbb sa doom, góor jaru ko.
Waaw. Non non Non, jaru ko de.
Góor jarul tax ngay nëbb sa doom. Gis nga, nit bu lay bëgg na la bëgg ak say sa ak say cuuj, na la accepté. Mais tey am na ci ñoo xam ne dañuy am ay doom ba pare xamante góor ci feneen di ko nëbb ne ñoom am nañ ay doom.
Billaay.
Comprendre nga, di ko nëbb, bu ñu waxee ñu naan amuñu doom, ne na nii ne na naa, loolu amul sens. Loolu
C'est que doom moo nekk loo xam ne sax kenn mënu koo nëbb. Koo xam ne mi ngi yor bakkanam di nooyu, di fasee nee dund ak yow, kooku mënoo koo nëbb fenn. Même boo ko doon nëbb, bis dina ñëw mu feeñ par force.
Mi ngi noonu. Man de
Ana looy nëbb loolu? Góor yi dañ koo jar. Benn góor jarul ngay nëbb sa doom, benn góor jaru ko, parce que góor mën na xëy teg la lu métti, wala mu gis sa beneen moroom won la ginnaaw, won la ay xootam yu ñuul, dem xooli keneen, yow nga toog di wayadi.
Déedéet. Dëgg la.
Da nga koy tegal lu fi nekk, ngay ne carrément ci divorce laa jóge, am naa ñaari doom.
Dëgg la.
Bu fekkee tam dañ la trompé, loolu njëkkeewoo ko fi, mujjeewoo ko fi, nga wax ko lu fi nekk. Bu mu nee toog mu toog, bu munul toog mu dem yoonam.
Dëgg la, chéri.
Nekkoon parce que nit ñi dañuy yàgg ko ni àddina moom mi ngi tàmbali rek keroog bi Aadama ñëwee ci kaw suuf. Dafa mel ni àddina bi booba la commencé. Sunu maam Aadama daal, bi ko Yàlla bindee, booba la àddina bi commencé. Déedéet, sunu maam Aadama bi ko Yàlla bindee yàggul, àddina bi yàgg na lool lool lool. Ay yeneen mbindeef jaar nañ fi jóge fi, yeneen i mbindeef remplacé leen jóge fi, yeneen i mbindeef remplacé leen jóge fi, ay milliers de fois. Te Aadama amul, nit amul, comme ñun amul. Yeneen xeetu mbindeef ñoo fi nekkoon di fi dund, di fi jaamu Yàlla. Ay malaaka di fi leen fi remplacé, di fi sàbbal Yàlla. Ay na jamono boo xam ne ay malaaka ñoo fi nekk di sàbbal Yàlla, di tawaaf kaaba gi ay junni millions d'années. Kenn xamul luy Aadama, kenn inventé wul créé sunu maam Aadama. Loolu c'est très important nit xam ko. Ñu xam ne Aadama démb la, yaa juste 10 000 ans, 10 000 at la. Aadama ak tey 10 000 at rek la. Aadama yàggul, waaye suuf si moom am na 400 ay 4 milliards yi at, 4 milliards yi at ak 6 million at. Suuf si am na ko, nekk fi rek, gàncax gi sax, muy guddi di bëccëg, di noor di nawet, jant yi fenk ak a so, garab yi sax, ngelaw liy dem, géej gi buur, picc yi naaw, te nit amul, nit amul, àddina bi di dox. Ñëw dugg si yëggat mbooloo mi, jafandu ci mag bu nit ñi di jàll di yëggat, faaliwul kenn, ñëpp di ko xool. Mu ñëw ba agsi ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sukk ci kanamam, toog ba seen ñaari bëti oom yi sësante. Mu jël ñaari loxoom teg ko ci luppi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni xaaj ji di ko xool. Yonent bi di ko xool, mu koy xool, néew ko asalaamaaleykum, parce que yéene wu ko. Moo tax ñu ne Iblis du ko asalaamaaleykum, parce que Iblis du ko ñaanal jàmm, parce que Iblis bëggul leen. Yonent bi xam na kii kan la, waaye saaba yi ba imaan dootu ci mën a toog, ba bëgg Yàlla dootul mën a toog ci sa xol. Xam nga nit ñu bëri xas njëkk am nañ jàngoro yi, mënuñoo bëgg Yàlla, dañ ko mënul.
Xam ne nu ñu koy bëggee.
Parce que fa ko waroon bëgg moo yàqu.